Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Borom Touba.
Jërëjëf Borom Touba.
Jërëjëf
Borom Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Borom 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 Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Borom Touba.
Jërëjëf Borom Touba.
Jërëjëf Borom Touba.
Jërëjëf Borom Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Borom Touba. Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Borom Touba. Jërëjëf Borom Touba.
Jërëjëf Borom Touba.
Jërëjëf Borom Touba.
Jërëjëf Borom Jërëjëf Borom Touba.
Touba. Jërëjëf Borom Touba.
Jërëjëf Borom Touba.
Jërëjëf Borom Touba.
Jërëjëf Borom Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Touba.
Jërëjëf Borom Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Borom Touba.
Jërëjëf Borom Touba.
Jërëjëf Borom Touba.
Jërëjëf Borom Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Touba.
Jërëjëf Borom Touba.
Jërëjëf Borom Touba.
Jërëjëf Borom Touba.
Jërëjëf Serigne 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 Touba.
Touba.
Jërëjëf Borom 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 Touba.
Jërëjëf
Jërëjëf Borom Touba.
Jërëjëf Borom Touba.
Jërëjëf Borom Touba.
Jërëjëf Borom Touba.
Jërëjëf
Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Jërëjëf Borom Touba.
Serigne Touba. Jërëjëf Serigne Touba. Jërëjëf Serigne Touba. Serigne Touba. Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne
Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Borom Touba.
Jërëjëf Borom Touba. Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëfe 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 Borom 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 Touba.
Jërëjëfe Serigne Touba.
Jërëjëfe Serigne Touba.
Jërëjëfe Borom Touba.
Jërëjëfe Borom Touba. Jërëjëfe Serigne Touba. Jërëjëfe Borom Touba. Jërëjëfe Serigne Touba. Jërëjëfe Borom Touba. Touba. Jërëjëfe Serigne Touba. Jërëjëfe Serigne Touba. Jërëjëfe Borom Touba. Jërëjëfe Serigne. Jërëjëfe Borom Touba. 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 Jërëjëfe Borom Touba.
Auzu billahi mina sheytaani rajimi. Bismillahi rahmaani rahim. Bismi man xaala li shay'in kun fayakun yaquudu li kun fayakun xayti min ka bilaa xaqidin wala taxaaji. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Mbokki julliti, mbokki taalibe yi, ñu ngi siyaare ku si nekk sa tur ak sa sant. Waaye di jiite si nuyoo beeg siyaar bi Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal saa borom mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Waaye ndi ko loolu di ko ñaanal xalifa général des Baye Fall, Serigne Amdi Modou Menda, sagu bi yoon bi. Waaye di jaale mboolem taalibe yëpp Serigne Cheikh Jëm Fall mi nga xam ne moo fi bawoo lu yàggul dara. Mboolem jullit yi waaye mboolem taalibe yi, ku gis jotaay bii ñu toog xam ni xew-xew am na. Waaye bu ñu fàttalikoo it xam ni xew-xew gu màgg googee di 18 safara moom lañ ànd dox jëm sa. Ànd seeg ñan? Waa ànd liggéeyal Serigne Touba nekk fii si Fadia di def liggéey gi nga xam ne bu liggéey gu am solo la. Wax dëgg fa Yàlla, boo leen gisee dañoo takki laxasaay, bokk benn bëgg-bëgg, waaye bokk benn objectif, mooy gox gi ñu dëkk muy Fadia ak li ko wër. Mboolem ko fi yeewoo doon tu tànk wala nga doon soxna wala nga doon kum munti doon, nga ñëw ànd ñu liggéeyal Sëñ Touba. Boo leen déggee benn devise la ñu am, mooy ànd liggéeyal Sëñ Touba. Te wax dëgg fa Yàlla kat, ku la woo si liggéeyal Sëñ Touba kooku dalaa dimbali, ndax lu waaye def lu dul liggéey Sëñ Touba yàq nga ko. Ndokk bañ sëriñ bi xiirtalee si liggéey Sëñ Touba, waaye ñu am benn tur muy ànd liggéeyal Sëñ Touba. Ku leen gis xam ni woote wuñu leneen lu dul ànd liggéey Sëñ Touba. Si ban anam ak lan moo ko sabab? Tey nag jotaay bii ñu gis ni loolu lañ fas yéene dikk ak ñoom si ànd liggéey Sëñ Touba, ana lan moo ko sabab? Waaye ànd liggéey Sëñ Touba ana ban objectif la am? Waaye ànd liggéey Sëñ Touba ana si lan la teg bëtam ak si yan tànk la ñuy dox ak seeni projet? Ñu dalaloon tey ki nga xam ne moo nekk suñu wet di Sëñ Fallou, moom mi nga xam ne moo jiitu si bopp liggéey boobu noonu. Waaye ñu ngi ànd ak ba tey ak Ibou Sall mi nga xam ne moom it moo nekk suñu ndeyjoor, ak Abdou ak jëwriñ yi fi toog yëpp. Daanaka ku lim juum wala sax doo matal, waaye ku xool jotaay bi rek xam ni am na lu ñuy waaj si ay événement. Amaana sax buñ joxee jëwriñ Fallou, moom dina dikk ak ñun si li nga xamante ni mooy ànd liggéey Sëñ Tuubaa, historique bi nga xam ne mooy ànd liggéey Sëñ Tuubaa, ana liggéey bi lan moo ko sabab. Ginnaaw ba nga nuyoo ñi nga xam ne mooy daanaka chaîne bi nga xam ne mbooleem ku yàgg si réseaux sociaux yi di nga leen xam, wax dëgg fa Yàlla, mooy STV, nga xam ne mbooleem qualité image wala qualité son boo ko bëggee da ngay dem si STV. Ñoom lañ fa àndaloon tey, ñu jukki fii tey si Unité 4, fas yéene waxtaanee lu am solo lool noonu. Tey rek ñu ngi àndaloon jëwriñ Sëñ Fallou. Kon Sëñ Fallou, duñ def lu dul nga nuyu mbokk taalibe yi nga xam ne ñoo lay seetaan à travers STV si xew-xew gu mag goog nga xam ne moom la mbokk taalibe yi jëm. Nga wax ni xew-xew bi lu ko sabab ak yan maanaam xew-xew moo nekk suñu kanam, ginnaaw ba ñu defee marche bu am solo boobu noonu nga xam ne comme niñ leen koy wanee ci image yooyu, nga xam ne dox nañu mbooleem gox yi nga xam ne moo wër Fadia, def marche ànd ak ndaw, am benn kàddu goo xam ne moom la ñuy yëkkati, mooy bim réew Bamba ko moom. Ana lan ngay wax si loolu noonu?
Waaw, auzu billah, bismillah, inna wali Yàlla bi barakati Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Rajaw naa ila narfal jinaatin kawsara serifun karimun hinda Tuuba wa kawsara. Di waxti jërëjëf Serigne Touba, di ziaraat mbokki taalibe yi nga xamante ni si ñoom laa àndul liggéey bi, ñi nga xamante ni si biñ jàppee ba tey bàyyiwuñ. Di siyaaraat tamit mbokk taalibe yi nga xamante ni si tey ñoo ñu fekk si fii muy waa STV, di wax nanu ko saalika dal leen jàmm. Waaw, li waral kuréelu safar bi ànd liggéeyal Serigne Touba, maanaam dañoo xool gox bi li ko tàmbalee Fadia Unité 2 ba Unité 2 ba jàpp Cambérène 1 ba 26, ñu xool ahlu bi ñi fi nekk ñëpp xamante nañ te ay mbokk taalibe lañ, buñ xewlee tey suñ biir dañuy demalante. Ñu ni nag est-ce que du jar ñu contacter daayira yi, maanaam su ko defee ku ci nekk am nga foo jokk, mais ñun ñëpp ñuy boole ndoo di defandoo safar gi, maanaam su ko defee dañ koy tuddee ànd liggéeyal Serigne Touba, mu doon loo xamante ni si nii du doon daayira, jokkoo lay doon. Waaw, ku ci nekk am nga wasila, am nga foo jokk, waaye day baax tamit ñuy xam ni ki ñuy liggéeyal kenn rek la, du ñaar, muy ku tedd ki Seex Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Kon ñun ñëpp war nañ ànd boolendoo benn say liggéeyandoo. Li waral safar gi muy li nga xamante ni si ñëw naa ci sànq, muy ànd bi ñu ànd booloo ñu taxawal ko ñun ñëpp, boole ci toog waxtaan. Ku ci mel ni Abdou mi sama ginnaaw nga xam ni mooy jëwriñu liggéey bi, ki nga xamante ni si mooy aala moom lañ toftal sama ginnaaw, nga xam ñoom laa bokkandoo liggéey bi, mu doon fondation ba tey lii ngeen gis nii tey muy Marche li ngeen gis ci mbooloo mi ci marche bi nii, maanaam ñu toog waxtaan ci, xalaat ci, gars yi génne seen idées yu rafet, ñu ànd boole ndoo ko, tegandoo ko ci taabal bi. Ren doon troisième édition. Boobu ba léegi ñuy dem daal, kenn taayiwu ci. Ñu jël liggéey bi ni suñuy liggéey nii ba suñuy liggéey ci maanaam ci safar nii rek, naan 18 safar, 18 safar, maanaam liggéey bi day des, day jaadu. Pourquoi bu Xelkom ñëwee ñu mën a gaare suñ kaar dem bokk ci liggéey bi, ànd liggéeyal Serigne Touba lañ wax. Bu ñaaraaka ndar yi dikkee ñu defandoo ko noonu, bu guddi maam seex yi dikkee ñu defandoo ko noonu. Ñu taxawal ci kuréelu Samfal boo xamante ni si chaque vendredi lay am, mi ngi commencé 20h30, mbokku taalibe yépp di fa teew. Ñu ni nag bu safar bi jubsee dañ koy def 3 fan. Su ko defee premier jour bi mooy marche bi, mooy lii ngeen gis tey. Troisième jour bi, deuxième jour bi mooy set setal bi ñuy def, maa axlu bi nga xam fa lañ war a toggee ak fi ñu war a baas. Quatrième jour bi mooy cant gi. Waaw, ñu xamandoo ni maanaam ñun ñëpp daal loolu moo ñu soxal. Di ci gërëmaat ñi nga xamante ni si tamit lii fekku leen fi, ñëwoon nañ mais xëy na xat-xat yi moo tax ñu delluwaat ci waar yi. Di gërëmaat mbokku taalibe yëpp ñi nga xamante ni ñoom lañ àndal liggéey bi. Di ci jiital jëwriñ ju jigéen ji soxna Ndey Maguette ak soxna Adja ñi nga xam bañ jàppee ba tey bàyyiwuñ, ak Cheikh Ibra Cissé mi nga xamante ni si suñ magum taalibe la, ak soxna Xadi mi nga xamante ni si mooy trésorier bi, moom tamit ba mu jàppee ba tey bàyyiwuñ. Waaw, ak soxna Maam Jaara mi nga xam ne ngi nii toog, gaa yu baax yëpp ak ndaama. Lii daal mooy li nga xamante ni si nii daal moo sos ànd liggéeyal Serigne Touba.
Ginnaaw ba ngeen ko àndee sos comme ni nga ko leeraleeg yooyu noonu, ana yan projet la ànd liggéey Serigne Touba am, wala it yan bébét ngeen am si daara ji, ak lan nga lay lancé ñi nga xam ne mboolem ñoo dëkk Fadia wala lu wër gox bi, ngir ñoom ñu ñëw tey jàpp si liggéey boobu noonu, ndax ànd seen liggéey Serigne Touba ngeen woote, ana ban message ngay jàllale lu jëm si ñoom?
Waa ànd liggéeyal Serigne Touba, maanaam ni ma koy waxee saa su nekk sax, gars yi dama naan leen mën ngeen jiital, waaye ku ci nekk na nga xam ni sa bopp yow sa jëwriñu bopp nga. Message bi ñuy lancé maanaam liggéey bi du liggéeyu Mouhamed, du liggéeyu Abdou, du liggéeyu Ale, du liggéeyu ñetti nit, du liggéeyu ñeenti nit. Liggéey bi ñun ñépp ci bokk yam, ba ci xale bu ndaw bi nga xamante ni si mañ ciy doog a ñëw tey. Message bi may lancé waat ngi jàpp mbokk taal yi nga xamante ni si nii toog nañ seen ruq ñëwuñu, maanaam ñu ñëw ñu ànd liggéeyandoo, parce que ki ñuy liggéeyal kenn rek la, du ñaar. Wax naa ko waxati ko. Projet yi am tamit bëri na. Li nga xamante ni si nii moo sumbu daara bi bañ tey bañ dem ba yegg si fii nii, maanaam du man, du Abdou, du keneen. Pas-pas doomu aadama yi xam ni ki ñuy liggéeyal kenn la, moo tax ñoom ñépp ñu ànd ñëw liggéeyandoo liggéey bi. Projet yi am nag bëri na, idée yi am bëri na. Waaw, parce que chaque jour ña ngi réunion di ci waxtaan, waaye yàlla na Yàlla suturaal ñu rek. Waaw, lafal ñu cet ba ci kanam ak kanam.
Ok, comme ni nga ko waxee léegi, yaa ngi dend ak Abdou, kon moom dañ koy jox moom it ginnaaw liggéey bi si liggéey bi la bokk. Moom mu wax ñu ban fànn la féetewoo si liggéey bi, ak moom nan la liggéeyam di doxee si daara ji.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Awazanillahu mina sheytaan wa xaadali manaafi wal abtaan bi barakati Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Di siyaar mbooloo mi fi teew ñëpp, wax dëgg Yàlla di del siyaar bi yëpp di ko teg ci loxo jëwriñ Fallou. Defe naa ni kàddu yi mu wax yëpp matale na. Waaw, bu ñu jëlee kàddu siyaar gi teg ko ci loxoom rek, mën na ni siyaare nañ mbooloo mi yëpp. Man nag wax dëgg Yàlla ci gox bi dëgg naa fi laa dëkk, yàgg naa fi lool. Man ak ñoom ñii ñoo defandoo suñu génération depuis tout tànk, waaye xëy na liñ doon dund démb ak tey wute na, ndax démb yëf yi ndaw lañ doon def. Waaye li sabab li tamit nga xamante ni tey dem nañ ba suudewu, xëy na dañoo bokk di daje ci programme yi nga xamante ni mooy am ci zone bi ñu dëkkee muy Parcelle. Nga xam ni ku fi xewle cant, sëñ Fallou wax na ko léegi, ñun ñii nga fay gis ñu bokk àndandoo doon benn say di fa liggéey di góorgóorlu. Tey bu ñu demee ba lii ak si fii tamit, xëy na moom mbébétam la ak kuñ naan alaaji moom nga xamante ni xëy na initiative bi si digganteem ak Fallou la tàmbalee woon. Wax dëgg Yàlla ñun ci lañ leen fekk, waaye gis nañu wane nañ ni liggéey bi maanaam ñoom jëluñu ko def ko seen yëfi bopp kese, dañ koo delloowaat mbooloo mi yëpp. Dëgg la nag mbooloo mënta ñàkk njiit, Moo waral tey moom mu féetewoo jëwriñ ji. Man ñu ngi ma toftal ci wàllum li nga xamante ni mooy organisation liggéey bi yëpp, sama loxo lañ ko teg. Te tamit biñ ma ko joxee ba léegi, wax dëgg Yàlla, borom baa ngi ñuy suturaal, ñoom it ñu ngi ma ciy jàppale bu baax. Waaw, di ma si dimbali ci côté yëpp. Wax dëgg Yàlla, maanaam damaa gën a am confiance ci mbooloo mi, ndax tey li ma gis nii ci marché bi, wax dëgg Yàlla, dal na xel. Te defe naa ni képp ku gis lii nga xamante ni ñii dañoo bokk ndey bokk baay, defe naa ni boo fekkee liggéeyal Sëñ Tuubaa rek la tax a jóg, war ngaa mën a ñëw assister mbooloo mi, bokk ci. Te xam ni comme ni mu ko waxee, maanaam mixage la rek, du daayira kenn. Man mi am naa wasila, moom am na wasila, comme ni mu ko waxee. Mais ku jàpp ni maanaam dañoo jël mbir mi jox ko Faal ne ko seen kër lay xewee rek wala kër keneen, ndax lu ci bëri sax ñun amaana du ñu réunion wee fii, dañuy réunion wee Fajaaw, gox bi nga xam ne fa la cant gi di am. Kon defe naa ne affaire yi décentralisé nañ ko fépp, moomale wuñ ko suñu bopp. Ñu bàyyiwaat xel lool ñi nga xam ne dañoo toog ci ruq yi di kenku, yaakaar ni sax amaana dañ koo moomale suñu bopp. Ñu bàyyiwaat xel ni Serigne Touba moom ku koy liggéeyal waroo bañ ku la xas, ndax nettali nañ ne maam Cheikh Ibrahima Fall ci boppam bi mu laajee suñu borom ñëw si yow mu jóg jamono lan moo ko gën a mën a gaawal, da ko ni ngay nangu ay tuuma te di joxe ñam. Te defe naa ni ci fànn woowu lañ nekk. Dëgg la, lu ne nag ñu ngi koy dégg ci waar yi, waaye xëy na suñu xol moom ñun ay doomu aadama lañ, mënuñu koo bës, waaye ku tedd keeg ñu koy bësal ci ni mu gën a taaroo ba nga xamante ni jàppaluñ kenn mer. Wax naa ko Fall keroog, ma ne ko man de wax dëgg Yàlla liggéey bi nii muy doxee dépassé naa fu mooy meree booy wala yow nga ci mere kenn. Donte nag erreur du mën a am, du mën a ñàkk ci mbooloo, mbooloo moo demee noonu. Mais bu ñu comprendre dinañ xam ne ñoo bokk benn objectif bu ñu bëgg. Te amaana xol yi bu ñu ko tàppee, wax dëgg Yàlla, lu ñu sumb dañ koy daan. Tey sa kii bi wane na ko, caravane bi wane na ko. Waaw, gis nañ ñoo xamante ne sax amaana demoon nañ jamono yële ba toog seen ruq, waaye tey bi caravane bi teewee ñoom ñëpp taxaw nañ ci, xam ni kat wax dëgg Yàlla mbir mi seenu daanu ñoo ko bokk, ñoo bokk secteur bi. Ni ñuy séqee jàmm suñu quotidien bopp, maanaam nu ko raw la ñu war a séqee jàmm suñu digganteeg liggéey sëriñ bi. Kon defe naa nañ tàppiwaat xol yi bu baax rek.
Waaw kay, jërëjëf. Waaye ba tey ñu dikkaat si wàllum organisation, ginnaaw yaa yor organisation lu jëm si bis boobu noonu. Ngeen def ñetti bis, maanaam première fan bi ngeen def marche comme tey ni marche bi jàllee. Waaye suba ñu war a jëm si set setal. Gannaaw suba ñu dem si bis ba. Ana nan ngeen di waajee bis boobu noonu ak organisation? Ndax bu ñu nee cant, ñu si bëri safar dañ ko jàppee ay carte foore folklore. Yéen ngay ñëw woote ànd liggéey Sëriñ Tuubaa. Dem doon ay ndaw. Waaye takk comme ni ma ko waxee sànq si tijjitee. Am benn objectif mooy ànd liggéey Sëriñ Tuubaa. Kon si ban wàccaay ngeen di wàccee bis yooyu noonu ak organisation yi ñi fay teew, la ngeen di bañ ci cant gi ak ni ko sëriñ bi bëggee rek, ñu ngeen fas yéene ko defee noonu? Waaw, kon ñu bàyyi la nga.
Wax dëgg Yàlla, côté boobu liñ ci mën a indi rek mooy maanaam niñ ko waajee woon année yi wees yëpp, bëgg nañ koo yokk. Ndax defe naa ne nit booy dox ay jéego, rawatina yoonu Serigne Touba, nga xam ni kenn ku ne da nga naan yoon wi amul tànki ginnaaw, tànki kanam la am. Maanaam dañoo bëgg a gën a wanewaat beneen exemple boo xamante ni mooy raw bu daaw bi. Bu déwénee ñu def lu raw bu ren bi. Waaw, defe naa ndax loolu mooy avancement ci ak liggéey, rawatina ngay liggéeyal ku tedd ki. Defe naa niñ ko daan waajee bokk na ci comme tey bu ñu xëyee suba incha allah, comme tey caravane bi jàll na, ñu set setal gox bi nga xamante ni moom lañ koy defee. Parce que amaana daaw am na ñoo xamante ni sax yëguñu ko yëg boobu, ndax jàppoon nañ ni kër yëpp dugg nañ fa, waaye mbir moom da nga ciy nekk rek, mais di nga dugg fu ne, mais jàpp ni matale nga, fekk matale woo. Erreur boobu tamit li tax ñuy bañ mu dal ñu, moo tax suba ñu bëgg a set setal gox bi ci côté yëpp, nga xamante ni kenn ku ne di nga yëgaat sa bopp, message bi daw. Ñi nga xamante ñi ngi woon ci kër yi sax yëguñu woon information yi, ñu yëg ko. Loolu bokk na ci programme, maanaam kuréel gi nga xamante ni moom lañ ma féetale. Yooyu bokk na ci programme. Bu ko defee samedi bi, bu ñu xëyee def wàccee kaamil incha allah, daal di joxe li nga xamante ni mooy ndékki yi. Bu ko defee ñu wëyal ba ci digg bëccëg gi nga xamante ni mooy waxtu wi ñu joxe war a joxe añ wi. Bu ñu séddalee añ wi nag, li jëmaat ci jëm tàkkusaan ak guddi gi yëpp, maanaam dañuy jagoo kuréel xasida yi, dañuy jagoo heure boobu. Kuréel xasida yi lañ koy jagleel, wax dëgg Yàlla. Waaw, amaana kuréel yi daaw xawoon naa ne, waaye ren bëgg nañ mu gën a yokk, ndax buñ gënee organiser wu rek, temps bi ñu leen war a may ba ñaari kuréel ba ñeenti kuréel sax war nañ koo mën a am. Bu ko defee kuréelu Sam Fall gi nga xamante ni ñi ngi sàkku seen teewaay tamit. Waaw, ñu buñ disponible, rawatina waa 4 yi nga xamante ni ñooy waa NT4 ak éléments yi nga xam ne ñooy waa Jébbu Fall, nga xamante ni amaana amoon nañ yéene wu yóbbu leen seen lettre soutien sax, waaye xat-xat ak fi ñu affaire bi toll moo waral sax jotuñu ci. Wax dëgg Yàlla, bëgg nañ ren maanaam ci organisation, bëgg nañ ñu organiser waale ci kuréelu Sam Fall gi incha allah, comme daaw defuñu ko. Bu ko defee guddi gi nga xamante ni nag bu ñu séddalee reer yi ba pare incha allah, ñu mën a takk contingent bi nag Waaw, te mbokk taalibe tamit ñu gën a joxaat cër li ñuy def. Wax dëgg Yàlla, xam ne dañuy jaamu Yàlla, foowuñu, ndax temps bi ñuy bàyyi di bàyyi suñu yitee maanaam ba pare jàppee ko naxee mbaay, loolu maanaam erreur gënu koo doon erreur. Waaw, ndax nit boo nekkee ci mbir, bu fekkee da nga cee na ma jaamu Yàlla, jaamu Yàlla àndul ak ay caaxaan. Ba ñi nga xamante ni nag wax dëgg Yàlla, donte nit matut, waaye am na amaana am na loo xamante ni boo ko dee def, nga nekk sa néeg sël suturaat sa bopp, wala nga nekk sa kër def ko ba pare soog a ñëw. Ndax damaa ne dëkk bi dëkk yoon la, moomuñu ko ñun. Wax dëgg Yàlla, fee ñuy safaree sax amaana dañuy am autorisation safaree fa, waaye ñëwuñu ci suñu doole dafa safaree. Kon lépp nag noonu la mel, ndax bëgg nañ ku fa ñëw maanaam tawfeex nga jëlee ko fa ba keroog ngay dem. Waaye nit nag mënoo ko sàmm biir ak biti, moo mën a sàmm boppam ci yenn yi. Loolu dama koy lancé waale appel sama mbokk taalibe yi, sama mbokk jeunes yi nga xamante ni wax dëgg Yàlla dina ñëw ci bis bi, ñu bàyyi xel loolu. Waaw, te xam ni voilà kër gi nga xamante dañ fay àttee dañoo jege, te xefet dañuy ñëw ci bis bi, mënut a ñàkk, seen liggéey la, dañuy contrôler, ñu bàyyi waale xel yooyu. Waaw, di jéggaluwaat ci kàddu gi bu baax. Lu ci dëng ñu xam ne ñun la, lu ci jub ñu koy jagleel sëriñ bi, moom moo mat, Yàlla na matal suñuy mbir saahiran wa baatinan. Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf si témoignage bu am solo boobu noonu, comme ni ngeen ko waxee, ñaari jëwriñ yi nga xam ne ñoom lañ jot a jox kàddu gi. Waaye bu ñu delluwaatee ba tey si woote googu noonu, ñu xam ni safar la ñu woote. Waaye waykat bi kat waxoon na ne déglul ma wax la lu waral màggal ga, nga xam ne Serigne Bamba rey ak demam ga ama jëy sa sit moo di at ma te moo di lélug Serigne Bassirou ni mbég ma. Ba tey waykat bi ne bu dul woon ak demam ga olof nasaraan te kon billaahi la waat billaahi. Te Sëñ Musaa Ka kat ku ne xam ne walliw la, te walliw bu waat kat nit ku ne war nga see bàyyi waat xel. Te daan ne bu dul woon ak demam gi olof nasaraan te kon billaahi ñëpp a dem niiraan. Kon kooku kuy màggal bisam boobu noonu, ñu ne tey da ngaa safar baas bernde rendi bernde te bis ba jotagul. Ña nga xam ne doonu ñu murit sax dañuy laajte tey ana la moo xew, nga ne leen daa am lu ñuy waajal. Point à l'horizon, ñu ne la kañ, nga ne 18 safar. Ñu ñëw si bis ba jàpp ne loolay màggal gi, nga ne leen déedéet, lii kat lancement la woon, waaye si lan lañ jëm mooy 18 safar. Kon ku say teew war ngaa waajal sa bopp ngir doon wàccaay goo waajalee mbégum sëriñ bi, ndax sëriñ bi kat moo ne woon bis bi bu teewee képp koo xam ne sama mbég moo di sa mbég nag ma santale Yàlla. Kon woowul murit beeg Tiijaan bi xaadir beeg yooyu, képp koo xam ne mbégum sëriñ bi moo di sa mbég loolu la woo. Kon ñu ngi dolli di woo waa Fadia, waa Fadia Gent ba ak Fadia ak unité 4 1 ba 26, bàyyiwuñu fenn. Cambérène, képp kuy dégg suñu kàddu, golf PA yi film it, képp kuy dégg suñu kàddu te liggéey Sëriñ Tuubaa tax laa jóg, ñu ngi lay woo si bis boobu noonu. Waaye waruñu fi di joxe carte soutien wala di ñaani ndimbal ay Alioune Sall politique. Liggéeyal Sëriñ Tuubaa la ñuy def. Waaye nag liggéeyal Sëriñ Tuubaa ku la si woo ku ne, ni ma ko waxee, dalaa dimbali. Xaar ñu kenn, ku dem ñu dem, ku demul ñu dem. Waaye noonee tamit lañ dendal Ibou Sall mi nga xam ne daa bokk si kuréel gi, te it wax dëgg fa Yàlla di ko ndaw, di ko ndaw ñu sopp. Waaw, te mu sañ a wax ak ndaw ñi, woo leen si bis boobu noonu. Kon duñ def lu dul jox ko kàddu gi.
Waaw, bisimilah. Ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp, ku nekk seen tur ak seen sant, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di am contentement trop ci woo bu ñu leen woo nii ngeen wuy si ñu. Di leen wax ne ànd liggéeyal Serigne Touba li ko taxawal mooy que ni daanaka jeunesse beeg maire yeeg paa yeeg ñëpp ñu ngi si. Daanaka ren ji moo nekk suñu troisième édition. Gars yi dañoo bàyyi yëpp ngir liggéeyal Serigne Touba. Daayira bi nag da di daayira boo xamante ni ñu ngi ko tuddee ànd liggéeyal Serigne Touba. Am nañ suñu këyit association, am nañ suñu këyit GIE, lépp pour bis bi di dem. Chaque année nii lay demee. Chaque année dañ koy def programme boo xam ne 72 heures lay doon. 72 heures bi, première journée bi mooy dañuy def caravane, deuxième journée bi mooy dañuy def set setal, troisième journée bi mooy cant yi. Ñun ñëpp ay ndaw lañ, ànduñu benn at, ànduñu ñaari at, ànd nañ 20 ans wala 25 ans. Daanaka liggéeyal Sëñ Touba amul xale, amul mag, amul xale, amul mag. Depuis bañ nekkee enfance ba léegi ñi ngi woon ci beneen yoon, mais bu ñu ëlbatikoo dañuy dox si lii. Ñun Sëñ Touba dañoo judd rek bëgg ko te Yàlla tax. Comme am na un jour Sëñ Touba nekk na ak Maam Serap Fall, nit romb ko. Mu ne ko kii lu mu leen di toppee? Mu ne ko le don de l'homme à l'homme qui le mérite est une joie vile. Nit ki li nga ko toppee rek mooy que ni nga koy mérité. Fii ñun ñi ñëpp ay taalibe lañ, ñun ñi ñëpp ñoo far. Àdduna fépp foo nekk war nga di sàkku nit ñi, parce que ëllëg boo fi jógee nit ñi ngay bëgg ñu lay teew. Nañu wàccee suñu bopp, xam ne ñun ñëpp ñoo bëgg fi ñuy liggéeyal, liggéey bi di jëm sa kanam. Di wax ne safar gi Yàlla nañ koy fekkee ay déwéni déwéni déwén. Première édition bi métti woon na, teewul dafa neex. Deuxième beeg troisième bi, balaa déwén Yàlla ñu Sëñ Tuubaa defal lu kawe suñu njortu. Bañ koy gën a waajee nii, yéen waa télé bi tamit Yàlla defal leen lu kawe seen njortu. Ñi ngi woo gaay yëpp, jeunesse bi yëpp, population bi yëpp.
Tey ñu ñëw gis mboolem ba ñuy def marche bi. Boo geesoo foo tourné da ngaa gis ndaw yi. Mu delluwaat si waxi Serigne Saliou googu, jox leen ma ndaw ñi ma def si ñoom la Serigne Touba daan def si mag ñi. Ana ban jàngale nga gis ni ndawu Fadia ñu fogee woon leen foo ka foore, te ñu ñëw ànd bokk ak ñoom Dox benn kàddu jërëjëfe Serigne Touba. Ana tey ji lan nga gisaat si loolu noonu, liggéey Serigne Touba bi ngeen def si gox bi nga xam ne mooy Fadia, ngeen ànd ko ak ndaw ñi?
Waaw, loolu moom lu ma siy tontu moom ñaar rek lay doon quoi, parce que ndaw yi daanaka ku nekk da ngaa tas, dañ leen décentralisé. Ñii xëy na jàngee neen PAZ, ñii jàngee neen Adolphe Diagne, ñii jàngee neen Maytik. Te buñ toogee boo amoon pause, gars yi duñu waxtaan lenn lu dul Serigne Touba. Looloo indi safar gi, waxtaan fi waxtaan fi, moo tax gars yi ñu ngi siy gën a woo ñëpp. Parce que tamit jamono doy changé. Fi mu toll nii xale yi gën a ndaw yi sax Sëñ Touba la ñuy waxtaanee. Gis nga caravane bi ñu def nii léegi, mun naa ki si gën a tuuti sax 6 ans la wala 7 ans. Fii la ñu toppee ba kaas ba wër amoo bi wër yëpp. Muy